Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Sëriñ Fall ay dara Fall.
Avis Sénégal ngir ay ndogu yu riche ak korité gu amul fenn, ànd leen ak ñun ñu jaay leen ginaar yi gën a baax, gën a sell te gën a wóor. Soo ci bëggee, wooteeloo 77 270 55 87. Avis Sénégal moo leen di may ndogu xalifa général des Baye Fall bés bu set ca Touba Janatul Maxwa. Baye Fall ga Serigne Mountakha Al Bachir ak Serigne Amdi Khady Fall, yal nañ fi yàgg lool te ànd ak wér. Kooru jàmm ak Avis Sénégal. Avis Sénégal moo leen di ñaanal korité jàmm.
Lii du neen maam, Yàlla la bay baaba bu doon neen du sore. Lii du neen maam, Yàlla la bay baaba bu doon neen du sore. La ilaha illallah. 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 Borom jaam yi, la ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. Buur Yàlla, la ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. Buur Yàlla, la ilaha illallah. Sëriñ Faal ay dara Faal. Faal naar bi yaa moom Kawsara. Sëriñ Faal ay dara Faal. Faal naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Faal. Faal gaddu Faal góor yëbu laaw. La ilaha illallah Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. Buur Yàlla, la ilaha illallah. La ilaha. La ilaha illallah.
Kii di seetaan Kawsara Fall Info, ñoo ngi fii si kër Serigne Amdi Yacine Fall ci ndogu yi nga xam ne Serigne Fallou Fall moo koy toggal Serigne Sidi mu Serigne Abdoulaat. Ñu tey mu mel ne ñu ngi nii si waañ bi, taalibe yi ñëpp wuy si nañ, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ñëw nañ, ñu ngi nii si ndog yi. Léegi ñu ngi taxaw nag Baye Souley Thiam, ñu fas yéene koo laaj nan la gisee ndog yi ak na ko la ko sëñ Fall di taxawoo. Bisimilah Baye Souley, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Mbokki julli, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ñëpp, kenn ku ne turam ak santam. Tey jii nag ñu ngi fii ci pàkk bu tedd bii nga xam ne fi la borom daara yi doon liggéeyal Yàlla, Cheikh Mamadou Fadel Mbacke muy Sëñ Yacine Fall. Ah, ba nga xam ne yëkkati nañ ko teg ko ci loxol Cheikh Mamadou Fadel, Mu nekk ak moom ci kanam sëñ Ousmane Bousso, mu nekk ak moom ba Cheikh Mamadou Fadel wax wëlbatiku yëkkati pàkk bu tedd bii di pàkkam digal, di pàkkab xeewal, di pàkkam njariñ, di pàkkam mucc boo xam ne bii ku fi teg sa tànk rek sa yaram araanu safara àdduna ak àllaxira. Ndax jëf la joo xam ne sëñ Amdi Yaasin moo ko liggéey, sëñ Fallu won ko ne ko jëf ji nga doon liggéey seere si moo nekk nii. Pàkk boobu nag fi lañ taxaw tey jii di fi defar ay ndogu muy war a tolloog 23 fan ci weeru koor di bisub dimanche. Tey jii nag ñu ngi fii nag sëriñ Fallilu Fall nga xam ne mooy wutaayam di taawam bu baax bi nga xam ne moo taawu ñëpp, di nit koo xam ne kii kenn rek la ci Pastef ak jaamu Yàlla ak liggéey ak jàngale alxuraan, taxaw fi tey di fi toggal waajuram wa, xaritam ba, soppeem ba, baayam ba, nijaayam ji di Seex Sidi Mbacke mu Seex Abdoulaye Mbacke. Ñu ngi ñaan seen ànd bi yàlla na yàgg te ànd ko wér. Fi ñu bëgg àgg yàlla na fi Yàlla àggale. Sëñ Fallou nag wax na ne sëñ Sidi day xam naa lim ma defal waaye xamuma lu ma ko defal moom, waaye man de man maa waat ne xam naa lim ma defal man, lim ma defal yëg naa ko, sama njaboot yëg na ko, biir yëg na ko biti. Mi ngi ñaan nag ci barkeeb Cheikh Abdoulaye Mbacke yàlla na daje ngërëmal Cheikhul Khadim moom sëñ Sidi Mbacke, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba mu sut sëñ Abdoulaye aw fan, eggale yéenam ci naal naali boppam te ñëpp fekk ko te ñëpp ñaanal ko. Sëñ Sidi Mbacke day sëñ Fallou nee na awma ci moom ab taxawaay, awma ci moom ab yemuwaay, ndax ni ma def rek la. Man nag xaw ma lu ma ko def, waaye man ni ma def moom xam naa ko, saa bokk yëpp xam na ko. Mi ngi ñaan nag taalibe yi, di ñaan jullit yi, di ñaan mbooloo mi ñëpp nan ñaan sëñ Sidi Mbacke mu am ak wér, am jàmm, am sutur, am xéewal. Tey jii nag ñu daje nag fii nag ci pàkk bi di ko fi toggal ay xéewal yoo xam ne yi fas nañ yéene mu mel na mu war a mel, ñu yóbbu ko ci këram ga bu takkusaan jotee ñu yóbbu ndogo yi teg ko ci kanam sëñ Sidi, taalal suñu loxo ñaanal mu ñaanal suñu jàmbaar ji nga xam ne mooy sëñ Fallu, nga xam ne mooy léppam, di xaritam, di baayam, di nijaayam, di léppam. Te it wax na ne maag Fallu day ndox suukar rek la booy naan wala boole tuur. Loolu nag moom sëñ Sidi wane na ko, jëfe na ko, waxe na ko, wane na ko ci sëñ Fallu. Sëñ Fallu nag am na wéeruwaay, xam na ne am na baay, am na sëriñ, am na mag, am na lépp. Mi ngi ñaanal nag, mi ngi sàkku nag sëñ Sidi mu ñaanal waajur wi nga xam ne amul lut moom, muy sëñ Amdi Xadi Fall. Ne sëñ Fallu nee na maa ngi ñaan ci barkeem ndogu yii di sàkku sëñ Sidi Mbàkkeem sëñ Abdou Lahat, yàlla na ñaanal sama baay bii di sëñ Amdi Xadi, yàlla guddal aw fanam, woyofal yen bi te mu àggale ko fi mu ko bëgg a àggale ba ñëpp jariñoo ko, ndax yéene liggéeyal maam ju baax ji rek la fi nekke muy sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall. Kon nag liggéey boobee na ko ñaan mu bañ am men ndog, àgg fi mu ko war a àggale te bokk koog murit yëpp ak taalibe yëpp ak dongo yëpp. Sëñ Fall nag nee dongo yi mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, di sant taalibe yi, di sant daayira yi Ndakaaru yi, daayira yi Kawlax, daayira yi Kawsara, Daabaay, Kawsara, Kolobaan, Mbar ak ñiibi. Sëñ Fallu ne daayira yi nga xam ne jóge na fa yëpp ak daayira waa Tuubaa gi ne yëpp gis na seen liggéey, gis na seen jëf. Yàlla mi tax ñu di ko jëf nag, yàlla leen Yàlla fay ak sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall. Mi ngi sant nag ay rakkam yu baax yi nga xam ne ñoom la bokk sëñ Amdi Yaasin, bàyyiwut góor bàyyiwut jigéen, waaye rakkam yi day mi ngi leen di ñaanal aw fan wu guddi, di leen ñaan ak wér, di leen ñaan texel adduna ak goog àllaaxira, ndax ñoom day lu mu man rek ginnaaw Yàlla ñoom rek ñoo taxaw fi kanamam, taxaw fi ginnaawam, di wut ndamam, di wut bëgg-bëggam. Bu nee guddi na ñu ne, bu nee ñuul na ñu ne kuk, bu nee weex na ñu ne tàll. Loolu la ay rakkam farewoo ak moom, def ko noo xam ne ni bu sëñ Amdi Yaasin teewoon it fi ñu teg sëñ Fallu mënuñu koo weesu, muy sëñ Jili ñoom ak ay rakkam ak Baye Naar ak sëñ Cheikh Fall ak ba maam Lamp Fall ak Amdi Nogoy ak sëñ Amdi Xadi. Ñoom ñëpp de sëñ bi nee na gis na seen jëf, gis na seen taxawaay, xam na ne jëmmam jii de yemalewuñ koog dara. Kon nag mi ngi ñaan yàlla neen Yàlla boole sàmm, booy leen sutura, booy leen xéewal, booy leen taxaw ay àdduna ak àllaaxira. Di sant nag daayira yëpp nag, waa Ndakaaru léegi leen fii ñëw tey bisab dimanche bi, léegi leen ñëw jébbal seen addiya ji fa tubaarikàlla, jébbal addiya yoo xam ne ji at mu jot mu ne ba wax leen mat na fanweeri at ak nangam ñu ngi koy jébbal saa su ne, at mu jot mu ne day gën a yokk waaye wàññikuwut. Kon sëñ bi ne mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal, jërë ngeen jëf, wasalaam.
Jëwriñ Abdou Guèye mu nekk taalibe Serigne Ousmane Fall mu Serigne Amdi Yacine. Jëwriñ Abdou Guèye, mu mel ne ñu ngi la fekk fii ci ndog yi Serigne Fallou yi muy togg Serigne Sidi mu Serigne Abdoulaye. Jëwriñ, bisimilah.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki julli, mbokki taalibe, mu ngi leen nuyu baax, di leen ziare. Tey ñaanal baax Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Waaye noonu la ñuy ñaanalee jëwrinam ji Serigne Amdi Fall mi nga xam ne mooy toog jotaayu Cheikh Ibrahima Fall, di Serigne Amdi Khady Fall moom Cheikh Chérif Assane. Di ñaan suñu borom guddal fanam, yàggal ak dundam ci wéral ko ci barkeb Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima.
Waaw, mu mel ni comme soxna si ni mu ko waxee rek, ñu ngi fii ci ndog yi nga xam ne fii ci kër Sëñ Amdi Yaasin, yi nga xam ne ku xam fii xam ne taarix la, muy kër Sëñ Amdi Yaasin yi nga xam ne ci ndigalu Cheikh Mamadou Fadel la ko amee woon. Kon tey jii bu ñu fi dee nekkee ba Sëñ Fallou tey ne fi di liggéey Sëñ Amdi Yaasin ci liggéey bu rëy bii, di togg ndog di ko jox Serigne Sidi Mbacke Sëñ Abdou Lahad. Kon yaakaar naa ni li ñu mën a wax mooy wat delloo na ca ndaa la, ndax ku xam diggante Sëñ Amdi Yaasin ak Sëñ Abdou Lahad, yaakaar naa ne boo xamee diggante Sëñ Fallou ak Sëñ Sidi du la jaaxal. Sëñ Fallou nag ndeysaan di jàmbaar lool, dis gor, di taalibe, di ko xam ne liggéey bi Sëñ Tuubaa rek ko ñor, waaye liggéey Cheikh Ibra rek ko ñor. Ku bëgg Sëñ Abdou Lahad, waaye ku bëgg Serigne Sidi Sëñ Abdou Lahad. Kon moo waral tey suñu teewaay ci liggéey bi, nga xam ne ak njàmbaaram àgg na ci bu ko doon defee français dinañ ko fekke, ndax as gor la, ab jullit la, ab taalibe la. Lii yàgg na koo def, noo ngi ñaan Yàlla mu yàgg koo def ay ati at, te nu yàgg koo fekk, mu yàgg woote, ñu yàgg wuy si. Waaye mu mel ni comme ni mu ko waxee léegi rek, dañuy jëwriñ ci kër Seydina Ousmane moom Sëñ Amdi Yaasin. Ku xamoon diggante Sëñ Ousmane ak kii nga xam ne moo fi nekk Sëñ Fallou, kon yaakaar naa ne bu ñu fi taxawee def nañ li ñu war a def, ndax Sëñ Ousmane ku taxaw woon la magam ji, jàpp ko woon mag sax, waaye bàyyi la ko jàppe woon, jàppe woon ko sang, daan topp ci moom, liggéey li jaraloon ko lu ne, waxtu wu ne ak heure bu ne. Kon it noonu mu ñu fi bàyyee tey, noonu lañ fas yéene lépp lu magam ji wootee, fasuñu yéene kenn jiituñu ci, tey it fasuñu yéene kenn mën ci. Moo waral tey suñu taxawaay tey jii ci bis bi. Ñu digluwaat kàddu yi ko.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ba tey ñu ngi si waañu Serigne Fallou Fall bi, si tàngaay bi, di fi taxaw ak Serigne Amdi Diop. Serigne Amdi Diop, bisimilah, ñu ngi lay nuyu.
Waa, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Soxna Bintu, ñoo ngi lay ziar baax, di ziar waa Kawsara Fall Info gépp, di rafetlu bu baax a baax seen teew ngeen teew ci liggéey bi. Seen yitte nekkul lu may wone liggéeyu Cheikh Fall, chaque jour yéen a ngi ciy dox. Bisimilah.
Mu mel ne sëñ Amdi, fekk nañ la si waañ bi ak tàngaayu waañ bi, ci ndog yi nga xam ne moom la Serigne Fallou Fall di togg Serigne Sidi. Nu ngeen taxawee si liggéey bi ak nu ngeen ko gisee daal?
Waaw, liggéey bi de gis nga ko chaque jour moom, li naan yoonu Cheikh Ibra moom amul tànk tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Ku ne xam ne ne ngiraane lañ ko daan defee, te limub ci nii daawul ak si fii, te ren sëñ bi doxal na ko ba mu ak si fii. Kon lii moom wax dëgg Yàlla, li sëñ Amdi Xadi wax naan ku yokkul yaa wàññi, waaye ku xool xam ne sëñ Fallou moom mi ngi yokk moom. Waaw, ndax gis nga ko nii, te niñ koy toggee tamit, toggin wi togginu njaay moom lañ koy toggee fii. Yàpp ak nen kese lay doon, raxut laneen, moom lañ fi togg, di ko jël di ko yot sëñ Siidim sëñ Abdou Lahad, moom lañ koy yot liggéey bi. Chaque jour rek, sa weeru koor wu nekk rek dañ cey tànn benn bis ñu defal ko ci ndogo yi. An at mu jot, waaye ko xool at mi xam ne yokkute am na ci bu baax a baax a baax.
Kon mu mel ne ginnaaw bu ngeen mbokki taalibe yi ñëwee ci waañ bi, togg ndog yi, toggin bi ko sëriñ bi bëggee, toggin wu sell, mel na ne ko comme toggi Jurbel yi lañ koy togg, yàpp ak nen kese, ni ko Sëriñ Assane di doxale. Ginnaaw buñ ko toggee ba pare, naka ngeen di def ba ndog yi mën a dem ci sëriñ bi?
Waaw, xanaa buñ ko toggee, buñ toggee ba noppi nii, gis nga ko nii comme ni ko soxna yi defee, bu ñuy togg toggin wu sell, buñ paree ànd akub yar akub teggin, sëñ bi jiitu ñu topp ci ginnaaw, ànd ka ak moom ba ci sëñ Sidi, ñu jébbal ko liggéey bi. Chaque année noonu lañ koy def. Buñ ko toggee toggin wu sell, nga xam ne amul ku koy barkeelu, amuñ dara, séentuwuñ ci dara lu fay Cheikh Ibra kaat ak ba xam ñor naam ñorut, noonu lañ koy defee. Buñ paree tamit def ko ci dab yu sell, muuraay ko muuraay ko set comme njaareem rek, ni ko sëñ di xadee di defee rek, ndax ku xool xam sëñ Fallu xam ne mooy sëñam bi. Waaw, toggin woowu lañ koy toggee, noonu lañ koy defee, ni ko sëñ di ko jébbale sëñ Tuubaa, noonu lañ koy jébbale sëñ Sidi Sëñ Abdou Lahad.
Wax na jëwriñ. Ba léegi ñu ngi fii si waañu Serigne Fallou Fall, ci ndogu yi muy toggal Serigne Sidi mu Serigne Abdou Lahad. Ngi feggoog fii nag Serigne Sang Dieng, jëwriñu dongo laxasaay yi. Serigne Sang, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñoo leen nuyu baax baax, di leen ziare te di leen ñaanal jàmm baax te di ko sàkku ci yéen. Di nuyu sunu kilifa Serigne Amdi Khady Fall, di ko ñaanal baax suñu borom guddal fanam, wéral ay cëram. Waaye noonu lañ ko ñaanalee baax sunu jàmbaar ji Cheikh Amdi Yacine Fall, sunu borom yokk ay leeram te woyofal suuf ci kam tax si barke suñu taa Cheikh Fall. Di ko ñaanal baax a baax jàmbaari islam ji di Cheikh Modou Fadilou Fall, sunu borom guddal ab fanam te yàggal ab taxawaayam, wéral ay cëram, ba yéene yi mu am ci liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall, su borom def ko ni mu ko bëggee ba mu kawee njottam lool ci doole Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall. Ñu leen siyaare baax a baax a baax a baax.
Waaw, kon mu mel ne Serigne Sang, ci suba ba léegi mbokki taalibe yi ñu ngi bàyyi ko fu ne ñëw fii si waañu Serigne Fallou Fall bi.
Waañ bi tàng na, metti na, waaye teewut ñëpp ñu ngi fi taxawu Serigne Fallou si ndogoo mi. Mu mel ne ginnaaw bu ndog yi paree daal, naka ngeen ni mën a def ba ndog yi mën a egg ci sëriñ bi?
Waaw, loolu moom dañ si gën a santaat Yàlla bu baax a baax, te xam ne comme que ñun ay Baay Faal lañ, suñu borom dogal julli woonu wóoruñu, li ñu war mooy togg ay ndog. Loolu nag dafa jiitu suñu juddu, ndax danoo juddu fekk suñu waajur du ko def, suñu waajur àndoon ko kilifa yi doon ko def, suñu waajur jóge fi, ñu ne ñu ñëw ànd ak Serigne Fallou Fall si liggéey bi. Ku ne xam na ne Serigne Fallou moom nekkul ne ndog yi képp lay togg, ndax fee ci kër Serigne Amdi Khady Fall ga, ku ne xam nga ne waxtu wu nekk ñoo nga fa di togg ndogu. Waaye tey jii nag nga xam ne moo tommanteeg dimanche le 23 mars, dëppoo 22 fan ci weeru koor, ñu ñëw fii ci ëttub Serigne Amdi Yacine Fall bi, amal fi ndog yi nga xam ne Serigne Fallou Fall mu Serigne Amdi Yacine moo koy toggal Serigne Sidi ibnu Cheikh Abdoul Ahad, mu nekk waajuram, nekk xaritam, waaye nekk soppeem, waaye nekk sëriñam. Loolu la li ko waral mooy bëgg gi Serigne Fallou bëgg Serigne Sidi mu Cheikh Abdoul Ahad, waaye yaakaar gi mu ko yaakaar, waaye wóolu gi mu ko wóolu. Ndax ku ne xam na ni Serigne Fallou moom yitteem jëpp mooy liggéey Serigne Touba. Li may wax naan nit mën na kaa ëpp mbooloo, nit mën na kaa ëpp alal, waaye xolub liggéey Serigne Touba nit ëpp ko ko. Ndax boo xoolee ndog yi biñ koy njëkk a taal boobu moo ngi doon juróom-ñaari boor rek. Ndax ku ne xam ne Cheikh Ibrahima Fall bi muy togg Serigne Touba ndog yi 10 booloon ak ñaar ak super, waaye Serigne Fallou mu Cheikh Yacine bi muy li may wax naan Serigne moom nit mën na kaa ëpp mbooloo, nit mën na kaa ëpp alal, waaye xolub liggéey Serigne Touba nit mënu ko ko ëpp, ndax bëggam, waaye pas-pasam, waaye pasifam. Ndax li Cheikh Ibrahima Fall daa waxoon ne alxuraan moo ne inna Allaha maa saabirina. Loolu dafa naa loolu ñun ñëpp war nga mën a xam, te innamal a'maalu binniyaat, jëf ju ànd ak, waaye Serigne Fall lépp lu mu jëfal Serigne Sidi mu Cheikh Abdou Lahad rek mu koy jëfal, xolam yéene la ko lépp. Loolu defe naa ñun ñëpp war nga bàyyi xel baax a baax, te xam ne jëf moom adduna mënut a neex a neex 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 ba jëf di ree borom. Te Serigne Fall ku ne xam na ne pas-pasam ak pasifam jégg na lii. Xëy na ñun moom dañoo mënewul wax, waaye Yàlla dogal na lépp loo xamante si ni taalibe yaa ngi koy def rek, saa bu ko suñu làmmiñ mën a tudd rek danañ ko tudd comme ni nga bëggee. Ndax loolu rek ñun mooy suñu bëgg-bëgg, loolu mooy suñu pas-pas. Ñi fi gis nag ay donge tarbiya lañ ak ay magi taalibe yi ak yenn soxna yi, ñoom ñëpp bàyyi seen liggéey yëpp, bàyyi seen yitte yi, ñëw fi nga xam ne mooy atub Serigne Yacine bi di jàppale sëriñ bi ci ndog yi. Ndax sëriñ moom nii la ko bëggee, mooy ànd togg ko ba noppi ànd ñun ñëpp dem jébbal ko ci xam si mooy sëriñ bi. Loolu si bëgg ñun nag lu si ñam dara, sëñ moom noonu la ko bëggee, mooy togg ko mu pare ñu ànd dem jébbal ko sëriñ bi. Soo bu yàggee tit nu ko bëggee ak fu mu ko bëggee rek, soo ci loolu la ñu dox.
Baax na jëwriñ, jërëjëf si taxawaay.
Lii du neen maam, Yàlla la. Bay baaba bu doon neen du sore. Lii du neen maam, Yàlla la. Bay baaba bu doon neen du sore. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah Faal. Buur Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal. Buur Yàlla, la ilaha illallah. Sëriñ Fo Faal, ay dara Faal. Faal naar bi yaa moom Kawsara. Sëriñ Fo Faal. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Avi Sénégal ngir ay ndogu yu riche ak korité gu amul fenn, ànd leen ak ñun ñu jaay leen ginaar yi gën a baax, gën a sell te gën a wóor. Soo ci bëggee, wooteeloo 77 270 55 87. Avi Sénégal moo leen di may ndogu xalifa général des Baye Fall bés bu set ca Touba Janatul Maxwa. Baye Fall ga Serigne Mountakha Al Bachir ak Serigne Amdi Khady Fall, yal nañ fi yàgg lool te ànd ak wér. Kooru jàmm ak Avi Sénégal. Avi Sénégal moo leen di ñaanal korité jàmm.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.